Koo tingom mu sut la. Nit mën na jaar ci yow fekk dafa waroon a def stage ci yow, mais moo la war a romb.
Wala moo la war a dimbali ëllëg sax.
Maanaam nekkul ni ku jaar ci say loxo rek warulaa raw. Mën nga jàngal nit métier mu dàq laa ñaw. Dem ba say client bàyyi la fi di ñawloo sa apprenti. Loolu yàllaa koy def.
Am na fi kay.
Mais Sénégal dañu gaaw ci xeeb nit. Xam nga Sénégal lan lañ gën a ñàkk mën a supporter? Succès. Succès ak teraanga. Sénégalais mënu ko supporter. Da ngay gaare sa 4x4 nuyoo, duñ la fay fay bu baax, ba pare teg ca ni sama yaay moo daan yaay moo daan may yaayam ndik. Xeebaate boobu. Man dem naa Belgique di conférence, jóge fa dem Italie di conférence, am ku ma fekk ci salle biñ ma dalal. Ne waa kii di Oustaz Modou Fall. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ay waay Modou, yaa ragaloon ndox bi ngay xale.
Non, kooku paax nduux la.
Man daaw May ma Assane nee na man bi ma nekkee xale damaa ragaloon ndox, daaw ma sangu.
Lan la nga ne?
Léegi man dem naa ba nekk mag, léegi maa ngi sangu. Looy wax waa public bi man daaw ma sangu?
Mais loolu la, mais koo koy paax nduux du baadoo la, paax nduux la.
Paax nduux.
Dafa am nit ñoo xam ni saa yu ñu la xoolee rek sa démb la ñuy indi.
Paax nduux.
Dañoo bon.
Pourtant bërki moo yow kii laay léeg laa bërki démb fii yaayam amul lu mu lekk. Li ma lay wax 4 ans lay tolloon.
Ay waay.
Yaayam ñëw na suñ kër ba tàyyi ñu may ko desit. Léegi yaayam dañ ko daan may desit, tey moom am na teraanga alors.
Ay waay. Waaw wallaahi.
Daf ko nàmp.
Maag moom la woon démb.
Ca maam ya la.
Ñoo fowandoo, mënumaa jaay affaire. Yàlla xoolul fowandoo. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na koo dajel mu naan la maag yow ca daara ja, xamal ni moom ma ngi ca daara ja ba léegi.
Très bien.
Yow ba nga ko fa ba ñëw ci taax yi.
Wor gi nag dafa bari. Da ngay nekk bitim réew di tabaxlu, ñu ne la bu fi bàyyi sa bàyyi ndax mooy sa kilifa. Te sa papa loo ko may mu takkee ko jabar. Loo ko yónnee pour mu tabax mu takkee ko jabar. Sa yaay mere la ne da nga koo war a jox sa ndijaay, te boo ko joxee sa ndijaay mu lekk ko wala mu takkee ko jabar.
Mbaa mu dimbalee ko ay doomam.
Sénégal mental yi léegi dafa yokk. Am na loo xam ni soo ko bëggee da nga koy nëbbu say mbokk. Parce que bis bu yàqoo ci ñoom lay tàmbalee. Looy def te bëgg ci réussir, nëbbu ko waa Sénégal, surtout nag say mbokk.
Dëgg la.
Nit day nekk ci sànce commencé yëkkati, ñu commencé faa sànni ay béjjën.
Dëgg la.
Di fa suul ay saafara naan mi ngi tabax.
Waaw, mais oustaz, foofu est-ce que si sama xalaat, ah, mën naa jum aussi, est-ce que c'est pas un peu contradictoire? Mooy yàlla ni mu ne, xam nga benn bés toog nañ fi di def benn émission, nga ne yàlla dafa ne li mu gën a fonk mbokk ci la bokk, daf ko fonk, ormal ko. Donc tey bu ñu demee ba yow ngay def attention di moytu say mbokk ñii buñ la xamal dara, te xëy na défaite wala déception bi ngay njëkk am ci ñooñu lay jógee. Donc problème am na.
Parce que yàlla daf ne woon bërki démb ak démb na ngeen fonk seeni mbokk, waaye Sénégal dunduñu ko. Li tax dunduñu ko mooy mbokk mi nga war a fonk moo lay war. Mooy yëkkati lu ñaaw jëmale ko ci yow. Am na loo xam ne soo koy def da nga leen koy nëbbu. Lan la olof wax? Ku ñëpp xam foo jëm.
Doo dem.
Mais doo yegg. Sénégal ngay commencé di tabax kër, ñu ne mi ngi tabax Kër Massar, nga yëkkati toog 3 mois pause, ñu ne day sob sob rek.
Cag Na cag na.
La mu engagé du àgg mukk.
Yoratul.
Xoolal yaawa nga yëkkati raaxagoo, ñu ne tabax da yomb na waaye peinture ah huile gii mu sud la.